Jaajëfal Daado Caam ci xibaar boobu. Police yi réew mi nag, mu di Gambia Police Force, génne nañ seen boos yi nga xamante ne moom lañ am fii ci biir réew mi, ñu dugg nag ci trafic bi. Loolu nag pour yombal lu aju ci wàllu dem ak dikk bi la, pour nit ñi am moto yi nga xamante ne moom moo leen di yóbbu. Gannaaw bi nga xamante ne ni commercial drivers yi nekk fii ci biir réew mi, ci njiitalu seen union bi mu di Transport Union bi, dañoo ne daal ñoom dañuy def strike fii ci biir réew mi, dañuy toog bañ a liggéey. Li ko waral mooy dafa am lu ñuy sàkku ci nguur ci biir réew mi. Waaye nag Gambia Police Force génne nañ seen boos yi ñoom tamit pour gën a yombal lu aju ci wàllu dem ak dikk bi. Omar Tunkara.
Ginnaaw nag bu Gambia General Transport Union defee seeni ñaxtu bi nag ci 12 fan yi ci weeru septembre, mooy bés ni ki tey altine bile, nee nañ Gambia Police Force ñoom itamit jóg nañ daal di dox ay jéego. Bokk na si mooy pour génnee seen boos yi le ci mbedd yi pour mun a jàppale askan wi ci dem ak dikk bi nga xam ne nag ñu ngi koy def ci béréb bi nga xam ne foofu la ñuy liggéeyee ak li ni mel. Ndax nag nit ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk doxkati tànk yi ci altine bi, nee nañ sonn nañ ci li jëm ci wàllu li di trafic bi lee. Jéego yi nag, lu tax ñu daal di koy jël moom mooy pour ñu jàppale doxkati tànka yi ak ñi nekk ci mbedd mi pour ñu mën a dem doxi seen soxla yi nag ñëwaat. Ginnaaw nag Gambia Transport Union di def li nga xam ne nag moom mooy seen ñett bi, mooy gannaaw bu ñu toogee seen kër nag jàpp seen ñaambur bañ a dem liggéeyi. Ci biir loolu Gambia Police Force nee nañ seen boos yi bàyyi ko Brikama ba Banjul ñu ngi liggéey, ndax ñu ngi daw ci mbedda yi pour jàppale nit ñi nag si trafic bi. Tawul nag Ministry of Transport, mooy jën bu dénk wàllu dem ak dëkk bi ak liggéey ci réew Gambia, ñoom nag jàngat nañ ko ak naqar ne li nga xam ne nag commercial drivers yi nag ñu ngi koy def naqar bu métti la leen teg, waaye it ñu ngi toog di diisoo ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xool seet naka la ñuy mën a saafaralee bii jafe-jafe. Ministry of Transport nag nee nañ ñoom saa yu nekk lañ bëgg nag moom mooy pour transport sector bi, bunt bi nga xam ne nag moom moo aju wàllu dem ak dikk bi, pour ñu toog négocier, bu ko defee ñoom yëpp ñu am nangutoo ci li nga xam ne du sonal kenn. Ndax li nga xam ne nag xel mënu koy nangu, comme ni ko ministre bi wala rek, mooy yokku paas ci jamono bi nga xam ne ñoom driver yi tamit nag dañuy dog-dog paas yi, maanaam benn place boo xam ne fa la ñuy dem mën nañoo laaj foofu ñetti paas ba ñeenti paas. Ñu ne loolu xel mënu koy nangu. Si 2 at yi nga xam ne nag weesu na, Ministry of Transport nee nañ am na xalaat yi bari nga xam ne nag andi woon nañ ko. Bokk na ci nag mooy bi ñu ooyee route licensing model bi, wane ne route licensing model boobu pexe la bi nga xam ne dañoo bëgg ñëw wàññi jafe-jafe yi nga xam ne nag moom moo am ci mbedda yi. Ministre bi nag ñu ne boobu nag def nañ si jàngat yi bari pour xool seet naka la ñu mënee saafarale réero bu am ci kaw tali bi. Bokk na ci pexe yi nag moom mooy pour am yenn oto yi nga xam ne dafa am tampe yi ñuy def si ñoom pour nit ñi mun a xam oto yi si yan mbedd la ñuy daw ak si diggante fan ak fan la ñuy daw. Waaye loolu yëpp ay xalaat la yi nga xam ne nag doxagul. Strike bi nga xam ne nag commercial drivers yi nag ñu ngi koy def, ñu ne bokk na si li ko waral mooy ne dañ ne fuel bi dafa seer, waaye lu ñuy fayee si Senegambia Bridge bi tamit dafa seer, ak yenn ci ay koppar yi nga xam ne nag nguur gi nag ñu leen koy fayee ko ci mbedday ci ko Gambia, ak yenn si checkpoint ci bari nga xam ne nag jàpp ne ne loolu nag daf leen teg naxaar. Nee na lii yëpp dafa bokk si jafe-jafe yi nga xam ne nag ñoom driver yi ñu ngi koy daj, moo tax nee na ñu toog jàpp seen ñaamur bés ni ki tey, te loolu dafay continuer feek tooguñ waxtaan ak nguur, xool pexe yi nga xam ne nag moom la ñu mën a saafarale bi jafe-jafe yi nga xam ne nag tey ji askan waa ngi koy jànkuwanteel. Omar Tunkara, Star TV News.